Ci Farba Ngom war a wuy ji, taxaw ak juge bi, taxaw ak ay avocat am. Ñu jëli nag benn sëriñ bu réew mépp xamoon ci bi jamonoy metti, kenn moo daan génn di wax lu leer. Ca ba ñuy jàpp Ousmane Sonko ak ba ñuy jàpp le président sax Bassirou Diomaye Faye, benn sëriñ jamono jooju leen daan gis muy génn di wax lu leer te dara du ko ci fekk. Baatina waraloon loolu nag. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Mësta waxee làmmiñam, mësta waxee xelam, waaye xam-xam la daan sukkandiku, ci la daan waxee. Moo tax nee na du ngeen ma mës a vaar, te mësuñu ko vaar ca ba muy wax ni Ousmane Sonko daañu ko jàpp. Mësuñu ko vaar ca ba muy wax ni Ousmane Sonko du wéet ci kaso bi, Bassirou fekkee ko, waaye du wéet ci bu génnee, waaye ca mësuñ ko vaar itam ca lam daan wax ni dog yi bu safee Sonko ak Jomaay daañu génn, daañu dem ca palais. Gis nañu loolu lépp. Mu gëjoon a génn lool, boole kook voyage, boole kook taxawu askan wi. Borom cabinet Seydina Ousmane, borom cabinet naaru góor. Mbokk yi, jëmm ji li tax mu génnaat tey lenn la, muy leeral. Leeral ci diggante Farba ak àttekat bi, naka la ñuy mujjee suba ak lu ñuy tënk, lan moo nar a fekk Farba ca fa mu ne, ndax baatin mën na ko caa génne waat. Encore une fois, baatin mën na lu ne, waaye sëñ bi dafa dugg Saalum nag te def di Saalum Saalum, moo tax lum ñu ci wax dañ ciy teg, dañ ciy takk téere. Gis nañ ko nga xamante ni moom mooy Adama Fall, libéré nañu ko, waaye information bi gën a yéeme mooy kii Diouf, Assane Diouf, jàpp nañu ko. Jàpp nañu Assane Diouf, jamono ji ma nga garde à vue. Balaa boobu dañ koy bàyyi Seydina Ousmane, borom cabinet Seydina Ousmane, borom naaru góor, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi munawwirul anwaari wa kashiful umuri wal asraari wa kulli shay'in indahu bi miqdaar, wasalaatu wassalaamu ala man imaamun li kulli mursalina rasulahum wa kaana lahum bad'an wa kaana lahum xatma wa tabi'a tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin kafatan amma ila yawmi liqa. Ñu ngi nuyu ginnaaw buñ sant Yàlla wala buñ santate Yàlla, julliwaat si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ziare waay juri, di leen ñaanal Yàlla, di sakku si ñoom ñaan bu baax, waaye di nuyu mboolem alamul islamiya ak mbindeef ci monde boo mën a nekk. Noonu la ñu amee mbégte bu baax a baax jàkkaarloowaat ak yéen, jàkkaarloo ak askan wi ak mbindeef yi bi nga xamante ni gisee bi gëj na lool, waaye dara waralutoon ko lu dul tukki yi rek ak nekk ci ittey jaamu Yàlla yi. Ku ne xam na ne tukki mu àndut ak yenn yi, moo tax bi ma ne cëpp rek, wax dëgg Yàlla, ngeen assi fi. Ñu jógee ci tukki tamit, nekkoon ci suñu ziyaare maam bi nga xam ne chaque année lañ koy amal, nga xam ne mooy 129e édition ci ren. Kooku yaakaar naa ziyaare bu ko jiitu fii ci Sénégal, ci Saloum, gisaguñ ko. Wax dëgg Yàlla, Yàlla yàgg leen a may wilaaya, yàgg leen a may daraja, yàgg leen a may maqaama, ba tey ñu nekk ci seen tànk yooyu noonu. Waaye incha Allah ñaanal nañ ci ñëpp, ñaan Yàlla réew mi def fi jàmm, def fi tawfiix. Moo tax képp kuy tiit ci réew mi rek, da nga xamut baatin bi ko lal, waaye da nga xamut li nga xamante ni moom mooy yennu Sénégal. Waaye képp ku ko xam, da nga xam ne boo bëggee yàq tamit, yow yaa yàqu rek. Waaye bërigo bu nekk ci mbartal moom, puus mu dem, puusul mu dem. Ñu ngi leen wax ngeen suivre ko bu baax te partagé ko te aimé ko. Incha Allah njëriñ rek moo ciy génne, ndax yu bare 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 dina ci génn, ngeen def ko ci ay sarax wala ci ay tegtal wala ci ay ñaan, du ngeen ci fay dara te jëriñu ci, te fekk ngeen sonn ci lool. Ñu ñaan Yàlla def tawfiq ak taysiir. Bismillah.
Sëñ bi, buñ daan def émission, daawuñ dugg wala daawuñ waxtaan mukk te defoo te waxoo wala nga maye ay njariñ ci wàllum ubbeeku, waaye maye ay njariñ ci wàllum cat, ci wàllum rab ak leneen. Tey bi ma bëgg a njëkkee mooy wàllum ubbeeku. Ndaw ñi ku nekk a ngi wax dëkk bi dëgër na, te heure boo génnee joxe mbir moo xamante ni ku ko laal bu ëllëgee yaay njëkk ci commentaire yi daal di seede lool.
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga sëñ Lamine, lu may wax toujours mooy nit ku nekk rek il faut mu am yaram bu set. Gis nga yaram moom, diw lu mu baax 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 baax, bala ngay diw mu jëriñ la, day fekk sa yaram bi set. Mais su fekkee yaram bi dafa tilim, boo diwoo po yu fatt la lay teg, la lay yokk rek. Kon li njëkk ci doomu aadama mooy mu fexe ba raxas yaramam ba mu set wecc, vider boppam ba mu set wecc, mu jaaree fa samp. Ginnaaw loolu, lum laal rek daf ci am réussir, ndax ñu bari déggoon nañ leen fi, waaye tey fay nañ, ndax amuñu woon protection. Waaye nit ni muy amee soxna, Ni muy amee sëriñ ci wàllu tarbiya, noonu la war a amee sëriñ boo xam ne ci wàllu wéeruwaay la, ci wàllu baatin la, ba nga xam ne moo koy dimbali ci yu bëree bëri bëri bëri. Ndax jamono ko rëb na lool, jaxasoo na lool, waaye du tere moom fi doon taataa di nekk ba léegi. Boo demee fekk fa tepp tepp, te ñi nga xam ne Yàlla taxawu na leen, dimbale na leen, bañ boole leen ak jaam bu ñuy wax Seydina Ousmane Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, ñoom yëg nañ ne baatin mu ngi fa mu nekkoon ba léegi. Jamono nag jafe lool, waaye képp koo xam ne Yàlla nattoo na la say mbir jafe, wala ngay lijjante dara mu jafe, moo xam nay papier, moo xam nay mën a doon, lii may joxe na ko nit ñi déglu bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne yaa ngi lijjante papier, wala yaa ngi lijjante wërsëg, wala xaalis nga soxla kutu kut, wala ay mbir yu jafe daal sa wàllu wér-gu-yaram, utiliser nga lu nekk mënoo gis dara, na nga fexe ba lii may joxe nga utiliser ko. Waaw, koo xam ne daal wax dëgg Yàlla wàllu wërsëg moo la ñor, wala wàllu wér-gu-yaram, wala jafe-jafe àddina bi, wala yaa ngi lijjanti ay papier, wala lu mën a doon daal, mbir yi daal jafe na, fexe ba da nga zikkar lii ma lay wax. Doo si pees, doo si passé 100 yoon. Chaque jour nga def ko 100 yoon, balaa 7 jours di jot, loo doon lijjante dana tegu sa loxo. Te kooku mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tusaxira lana biha kulla shay'in, yaa man biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Nga liggéey ko 100 yoon. Waxtu woo ko defee, da ngay gis ne lépp lu taxawoon sa kanam ci ay gàllankoor wala ci ay jafe-jafe, da ngay tàqale koog moom. Waaye toujours nag li may wax mooy am na fu jamono toll foo xamante ni bu fa ni am na koo xam ne sangu rek moo mën a defar mbiram. Waaye nag nit dëgg dëgg dëgg, pour mu jëriñu, il faut nga am wéeduwaay, comme ni ma doon expliquer sànq. Te wéeduwaay boobu noonu, nit mënu laa defal dara te xamut say mbir. Mais dafa am loo xamante ne ay anniversaire lañ nga xam ne ñëpp mën nañ ko utiliser, mooy comme li ma joxe léegi. Mais dëgg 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 dëgg, nit da nga war a am wéeruwaay boo xamante ni dafa toog ci alxuraan. Toog ci alxuraan mooy jàng na alxuraan, waaye koo xam ne benn téer loon wala benn waay, te bëri na ci lool, ma am ñu ma ci xam. Yéen ñi ngeen am yu ngeen ci xam, ñoo xam ne ay téer la ñoon. Man bi may nekk Mauritanie di jàng, wala ma nekk ci yenn dëkk, am na si ñu ma xaman ñoo xamante ne ay téer la ñoon wala leneen. Te tey yaakaar naa dara yu gën a rëy ñoo koy sol, ñooy toog di wax ne nangam ak nangam ak nangam, te Yàlla xam ne la ñuy wax xamuñ si dara. Waaye nag lépp rek ñàkk xam Yàlla, waaye ñàkk xam ëllëg, waaye ñàkk suuraale, ndax àddina mi boo fi nekkee defal lu la neex, waaye boo dee Yàlla def lu ko neex. Léegi nag ci biir loolu noonu, nit da nga war a am koo xamante ni lu métti métti moom maîtriser na alquran te jub na. Day lekk, fexe bay lekk lu lew, nekk koo xam day bàyyi xel njabootam, day bàyyi xel ëllëg, waaye maîtriser lépp loo xamante ni bushdahi la wala abu jadi la wala zunaati la. Ndax nit bu fekkee ne maîtriser wul wàllu seet yi, mënu laa defal dara ba nga gis ko. Mbir yi duul looy liggéey teg ko, ku ñëw nga jox ko li nga jox kii mu ubbeeku, mën nga koo jox keneen mu tëju, waaye li nga jox kii mu wér, mën nga koo jox keneen mu feebar. Kon ñun suñ secret bi ñu am bay réussir ci wàllu ñaan, de réussir ci wàllu faj, kooku baatin la. Buñ toogee ba nga xam ne lépp luñ toog rek dañ ko ci lañ koy liggéey. Léegi nag baatin boobu noonu dafay waral lépp loo xamante ni tey wàllu misaan la, wala wàllu kaf la, wala ajzu, ñu xamee lépp loo xam ne daaxil la wala mumtazaj la, wala lépp loo xamante ni dafa taxawu ci wàllu biddiw ak xamar, nga xam mboolem abraaj yi nu ñuy dawee. Wa samsu tajri li mustaqarrin laha, zalika taqdirul aziz al alim. Gis nga doomu aadama, pour nga def ci moom dara, il faut nga am baatin, il faut nga xam bu baax. Maanaam nit ku nekk ñaari yoon lay judd. Il faut nga, pour nga mën a defar mbiram, il faut nga xam juddu gu njëkkam ban aalam la, ban monde la, ban étape la, ban heure la, ban jour la, ban biddiw moo nekkoon di daw. Juddug ñaareelam tamit naka noonu. Kon il faut que juddug awaliyam ak saaniyam nga xam ko. Noo ko mën a comprendre mooy, gis nga ganaar gi dafay nen nenam. Bu nenee nen bi, kooku mooy juddug bu njëkk. Waaye dana toogaat ab diir, ñu dog koo tocc, mu doog a juddu juddug ñaareel. Baatin laa lay wax nag. Diggante boobu noonu, su fekkee ne mënoo koo maîtriser si nit ki, mënoo koo xàmmee, mënoo koo defal dara. Mbir duut tëdd di nelaw, duut ay làmbatu. Sell la, xam cër bu baax ci wàllu kurus, am cër bu baax ci lépp loo xamante ni wàllu xam-xamu baatin la. Waaye maîtriser tamit wàllu bu ñuul ak lépp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñuy wax ne ilmu kulli shay'in afdalu min jahli. Maanaam jàngoro boo mën a gis rek, wala xam-xam boo mën a gis rek, nga xam ko, Moo gën nga réeree ko, ndax jour dina jot nga dajee ab saay-saay wala ab kàccoor boo xam ne lañ ko def, wala koo xamante ni sonal nañ ko ba def ko gàllaaj boo xam ne gàllaaj bu doy waar la. Boo maîtriser wul xeetu xam-xam boobu, bëgg koo jaar feneen, problème damay am. Te damay wax ne nit ñi nañ dem uti li nga xamante ni moom mooy protection. Képp koo xamante ni amoo protection si jamono bii nii, wallaay da nga dund jafe-jafe yoo xamante ni doo xam foo jëm ak moom, ndax nit ñi soxor nañ te ñu bëree bëri dañuy jàmbat: defal nañ ma nangam, gisuma nangam ak nangam ak nangam. Nit du da ngay toog gis waaye bu kaalaw taxaw rek nga dem ne da ko dang may ñaanal. Nit balaa nga ne naam ne fa. Nit da ngaa war a raxas sa yaram, da ngaa war a sampu. Waaye nit bu fekkee ne utiliser nga xel bi la Yàlla jox, nga xam ne fii ahsani taqwim la, nga utiliser li nga xamante ne Yàlla daf laa def bani aadama, wala xad karam naa bani aadama, nga def koo xamante ni maanaam lu Yàlla bind doomu aadama boobu moo ci gën, moo ci gën. Lama daa allahu daayna bi taatihi bi akrami rusli kunna akramal umami. Bañ bokkee ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi bokku gën ci mindeef, nekk gën ci mindeef rek, boobu lañ nekk gën ci xeet. Kooku nag nga xam ne Yàlla daf laa def alali aliyiina, waroo saggan di saggan ba nekk ci asfala safilin, ndax foofu boo fa demee da ngay dal di yemook bàyyi may. Boo xasee ba emook foofu nag, su boobaa mooy waral ku ñëw rek mën a jaar sa kaw. Moo tax nit da nga war a xàmmee nitu Yàlla, da nga war a xàmmee këriñ ak fëriñ, da nga war a xàmmee bu baax kan mooy sëriñ ak ki nga xamante ni ab dóorkat la wala yeneen. Loolu laay wax ci côté ñi nga xamante ni dañuy ñaan. Waaye am maa ñi nga xam ne nag dañoo toog di oote woo ne wàllu sëriñ la wala dara, dama leen di wax ne leen, te waxoon naa leen ko.
Waaw.
Nee naa leen képp ku ci bàyyiwut yi nga nekk, di nga ko gis léegi léegi, du yàgg. Man du ma lor kenn, du ma tooñ kenn, waaye sama kurus gi maa ko moom. Te yaakaar na ñu leen gënoon a garaaw, gën leen ëpp pouvoir, lépp nekk ci seen loxo. Ñoo fi nekkoon, mooy nguur gu fi nekkoon, ma jàmmarloo ak ñoom. Te fañ mujj ak man xam nañ ko bu baax a baax. Kooku nag ñun duñ ci dara, waaye jaama Yàlla bu xeebu la. Mais nag Yàlla du wàcc di jox kenn dara, lépp ci jaamam yi rek la koy jaarale. Képp koo xam ne yaa ngi def naka sudul noonu, ñun buñ jaaree fu ñu war a jaar, keneen la ñuy waxal. Moo tax ñu ci bëree bëri, gis nga ñii tëj nañ leen, ñu ci bëree bëri ñii ñu ngi feebar. Dafa am yoo xam ne mënul nekk. Bu fekkee ne yow dooy tukki, da ngay gis ko xam ne daf lay wax ne la damay def pour affaire tukki, affaire nag, te moom boo xoolee passeport bi amul benn tampon, mësul tukki, dafay joxe waale ay oto, xamul sax lu amul sax saga moteur bu yàqu. Comprendre nga, ay yeneen ak yeneen yu bëri. Nit daal da ngay nit balaa wax ne nit balaa ngay def laata dara, balaa ngay fonde di jaay nga fonde naan. Am na yoo xam ne daal man gëw ma ne mën naa nekk ci yow te du feeñ ci yow. Bu dee ci àll ba mën naa nekk. Waaw, bu dee ci àll ba mën naa nekk, ndax da ngay gis koo xam ne bu la mayee yërëm bi sax doo ko jël. Te kooku fekk na toll na si Yàlla foo xam ne bu dëkkee rek mu wàcc. Kooku nag te jëliyaat yooyu la ñu amee, moo tax yenn saa nga fekk ma ci àll bi doo ma xàmmee. Waaye nag bu étape bu nekk rek, loolu lu mu laaj loolu la ñuy def. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax daal. Waaye képp koo xam ne Yàlla namm na si yow tawfiix, dana la ommat ba andi la fii. Te buñ paree ci yow rek nga xam ne dëgg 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 ñaan mi ngi fi mu nekkoon ba léegi.
Mais damay topp commentaire te dañuy wax ni sëñ bi lan moo tax du wax ci nopp ni ko suñu borom cëralee ci nopp. Daanaka émission bi ñu defoon Saalum képp lañ ci mës a waxtaanee ca digg àll ba, waaye boobu ba léegi bëggoo waxtaan ci nopp. Lan moo tax? Dañ la koy laaj lu bari, wala da ngaa gis ni ñi ciy wax lu bari dañ cee xamul moo tax bëggoo tee wax?
Waaw, xam nga dafa am yoo xam ne dangay gis léegi ku jóg ne la noob, ku jóg ne la bàyyi la, ku jóg ne la nangam ak nangam. Ñu bari ñu ngi leen a day xëy benn affaire jox ko nit, fekk amul protection, ñu coow ko benn fan, jàll jàpp ko, tëj ko, mu am si aw coow, wala mu jaaree fa umu, wala yeneen ak yeneen ak yeneen. Te man nag dama nekku ci wax dëgg Yàlla ci ay mbiri caaxaan. Képp koo xam ne daal maanaam jafe-jafe ci wàllu sëy, wala jigéen ku la wan ginnaaw, wala koo xam da nga ko bëgg maanaam farata daal, man du ma laal si lu dul farata. Xam nga lu tax? Mooy su ma xasee ba def ba pare, jeex na. Léegi nag dafa am ñoo xam ne dañ lay ñëw wax la nangam nga def ba pare, ñu ëlbatiku di utiliser kooku noonu si topp gi mu leen topp, mbëgg gi mu leen bëgg, te fekk loolu taxutoon ñoo jug. Su boobaa ñun dañ ci am ak loraane. Moo tax am na yoo xam ne daanaka du ma si communiquer. Ñi ma ci xam dëgg rek ñoo ma ci ñëwal. Te man am na loo xamante ni su ma ko liggéeyee, bind ko ba pare, jël lem sotti ko ci kaw bind mi ba mu raataloo, ma jaxase ko ba mu jaxasoo, ma lem kayit gi, ut xànc gi may ut, nga xam ne xànc gi gis lay doon, gis bamb ak yi muy ànd ak di fas, Di fas di tafli, di fas di tafli, bu ñu paree boolenteloo gas guy ba mu xóot, ma dugal ko ca.
Waaw.
Ni kook fu mën a nekk ci àddina dalay oo. Dana la topp ni xaj di toppee borom, dana la topp ni xar di toppee borom. Maanaam daf lay nangul ba yow sax daf lay yéem. Maanaam yow sa jëm bopp yow yaay yéemu, maanaam mbëggeel yu mel ni nu mën a nekkee.
Waaw.
Yenn sax nga gis nit naan waa kii nu mu mën a toppee kii wala nangam ak nangam, fekk dafa am nu mu demee woon ba Seydina Ousmane jaar fa. Waaw, mag ñi dañ doon am ñeenti soxna, lépp nekk ci kër gi, am ay doom, doom yi mag, am ay soxna, kër gi fees dell te tige du toj, doo dégg benn coow. Léegi nag da ngay gis koo xamante ne benn jabar lay am, mu bëgg toog ci kaw boppam bi. Kooku baatin la.
Waaw.
Dëkkuwaay, waruwaay wala soxna, mag ñi dañuy wax ne ku ci duggee loxoy neen génnee ci loxoy neen. Lépp loo mën a nekk muy jàng, da gis ñoo xam dañuy xëy rek dem seen bureau wala fu ñuy jàngee, seen bët yi di fulu wala ñuy fàtte, ñii di naax, ñii di am ay problème wala nanga fekk jekku nañ leen. Baatin lépp lu mu amul jamono jii nii doo réussir, muy postu, muy ndombo tànk, muy wér, muy xam-xam, muy wila, muy cër, lépp lu mën a doon, bu fekkee amoo wéeruwaay, amoo baatin, koo xam ne day gis mbir yi di la wax avant ngay guider say tegtal di jaar fi nga war a jaar, ci ay jafe-jafe rek ngay nekk. Loolu nag ginnaaw buñ ko jaaralee fu ñu war a jaar ak yi muy ànd ak, wax dëgg Yàlla, yow boo paree, yow soo paree rek, man Yàlla dimbale na ma lépp lu nit jëflanteeg man, soo ci paree maam leneen nga may jàmbatati, waaye moom nekkatul loolu moom ci wàllu faj, ci wàllu lu mën a doon. Ci wàllu bayre tamit noonu la demee. Ñu ay liggéey ay sunguf yoo xamante ni am na loo xam ne dama koy joxe, képp ko Yàlla bind dimbale nga bind wa yansuraka Allahu nasran azizan 818, salaamun qawlan min rabbin rahim 818, nga boole ko xobi waswasoor 818. Mais xobi waswasoor yi boo koy ut, da ngay dem nga jàpp car bi, xëcc mu uy si la, mu jëm si cat bi, sa loxo bi day fees, nga sànni ko sa ginnaaw, bu dëpp bàyyil, bu taanaay ubbeeku jëlal. Nga compté ko ba mu mat 818. Boo ñëwee, jigéen boo xamante ni xamul góor, moom nga koy jox mu dëbb ko. Fekk ba nga koy jënd ji nga yóbbaale soow ak dugub ak suukar ak xaalis bu bari sa poos, xaalis bu mu am pees. Soo paree yooyu.
Xaalis bi doo ko fa bàyyi.
Xaalis bi doo ko fa bàyyi, da nga koy indiwaale. Léegi nag nga jël yooyu noonu yëpp, boo ko wisee si garab gi si ñeent côté yi, soo paree la ca des si soow beeg yooyu noonu, boo paree da nga koy booleeg sunguf soosa. Saafara soos ma wax la moom nga bindoon, moom ngay kaaseewaat, mooy 818 yooyu weñ rok la, moom ngay kaaseewaat sunguf boobu. Gis nga sunguf boobu, lii boo ko ci amee, boo ko sangoo rek xam ne lépp dëgg la. Bayre dafay ñëw, wërsëg dafay ñëw, yeneen ak yeneen. Loolu dama koo joxe jox, waaye joxaale ko ndax sëriñ ji, parce que yenn saa da ngay gis mu ne nit oo naa diw defal na ma nangam, gisuma. Man damay gëm ne kon xam-xam dafa nekku rek. Kon yii jël leen ko, wér na. Soo ko defee da ngay gis képp koo xamante ni tamit yaa ngi seetaan, ngay client koo mën a doon, boo ko defalee sa bopp da nga koy gis. Am na yoo xam ne nag kenn du ko wax ci écran, waaye ñun yi ñu am toog ci xam ko, yow nga ñëw saarum fekk ñi si xam yooyu, fekk ñi dëgg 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 fi nga xam ne fi la mbir yi ballee. Yàgg jaxasoo ñun ak bii mbir yi di rëb, nga xam ne kenn ñemewutoon a wax wala ngay jàkkaaroo kii bi, ñoom xam nañ bu baax a baax kan mooy Seydina Ousmane. Lii moo tax duñ ci communiquer, waaye nag képp koo xam ne Yàlla dimbale na la ba nga ñëw, dinañ la si jàppale. Waaye daal farata daal farata.
Mais li nga wax léegi ci sunguf moo tax sama xel dem ci cabinet bi. Cabinet bi sëñ bi daanaka dama naan ëpp na bayre sax tur wi. Gëj ngaa def émission, gëj ngaa génn, mais boobu ba léegi boutique bi, cabinet bay jaay boppam. Secret cabinet bi ak naaru góor ni muy ravagé jamono ji dem ba international, daanaka ñoom ñoo ko gën a xam ko réew mi.
Waaw, lu baax rek moo wóor. Nit moom mën nga koo nax benn yoon, waaye du ñaar de, du ñaar. Wiri wiri jaar ndar nag rond point la rek. Waaw, ay nax du yàgg, ay tappale du yàgg. Waaye li may wax mooy feebar bu dul wér amut, ndax Yàlla moo ñu wax ci Alxuraan nañu fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, na ngeen fàttali ndax fàttali day jëriñ. Cabinet bi moom nekkatul lu ñu présenté, image yi daw noonu yéen a ngi koy gis bu baax. Képp ku ko soxla, boo ñëwee Nord Foire ci diggante Brioche Dorée bi ak Auchan bi, boo laajtee cabinet Seydina Ousmane Ndiaye dañ la yóbbu ba foofu. Téléphone bi niñ baal ba ma pare, dégg nga numéro cabinet bi la, yéen a ngi koy gis noonu, 76 019 19 19, wala nga oote 77 223 41 41, parce que man yenn saa dinaa jàpp, waaye 019 19 19 moom ku ma coow rek di ma jot.
Feebar bu dul wér amul. Yonent bi moo ne li kulli daa in dawa arafahu man arafahu wa jahilahu man jahilahu. Jàngoro maanaam cabinet bi nag Yàlla def mu am ay garab yu uute yu différent, waaye ñu gën see siwee naaru góor. Képp koo xam ne da nga am problème mu sa wàllu sëy, wala ay problème mu ndoxu siti, wala hémorroïde, wala ulde, ay prostate, yëpp daf koy faj ba mu wér. Day raxas sa biir, di raxas sa deret. Maanaam ñi nga xam ne dañuy am problème ay ñàkk envie, sexe bu du dëgër, wala muy dellu di tuuti, bu jugee wàccaat gaaw a yegg, wala doo am daal li nga soxla carrément, tey mu mel nii, suba mu mel ne ay problème mu ay jafe-jafe daal. Bu fekkee ne traitement bi boo ko jëlee, leneen ngay jàmbatati waaye nekkatul lool. Man lépp lu ma la faj, su ma si paree leneen ngay soxlaati waaye nekkatul lool. Nit damay kii naa ma sëñ man de fi ni wax dëgg Yàlla ma lay wax carrément, man moom wóolu ndax ma damaa jaar nangam, damaa jaar nangam, nangam, nangam. Yàlla def na nag man du ma dox ci ay convaincre wala nag bu la doyee daal nga jël, bu la doyul nga dem feneen, loo fa góobee nga gar ko. Man li ma nekk xam naa ko, li may liggéey xam naa ko. Nit bu fekkee ne tappalekat la da nga koy xam, dégg nga. Waaye nag dafa am ñoo xam ne kenn mëntu wër seen gàmm. La nga daj feneen jaar ko feneen, mënoo ma koo sippi. Wax dëgg Yàlla du ma ko sippi. Su fekkee ne nag man maa def nangam moom lépp dama koy engagé. Mais nag loo jaar ci keneen ñu door a jaar la feneen, nga bëgg ñëw jël sama temps si wax ci nangam ji wala nang wala yu mel noonu, wax dëgg Yàlla awma temps boobu, te ñi may soxla dafa bëri, te damaa war a régler situation yu bëree bëri bëri. Noonu la amee ñi nga xamante ni mooy lu mel ni daaxile ak yeneen, nga xam ne ñi nga xam ne dañuy am problème ay gastrique, ay estomac, ay problème mu ñi nga xam ne jigéen ñi xam ne dañu am ay fibrome wala ay kyste, wala ñi nga xamante ni tey toujours dañuy am problème mu désert wala ay ballonnement, problème ay articulation. Gis nga ko, am na ay fas yoo xam ne bu maanaam nit ki bu am na fas boo xam ne boo ko takkee forte bi mu ànd nga jël ko, jël li nga xamante ni moom moo ànd ak garab yi ngay naan, maanaam boo toogoon 10 ans doxoo, da ngay jóg doxi say soxla. Problème rhumatisme wala arthrose wala ay drépano wala yeneen problème yu ay yax yuy ruux di matt yëpp, lu mu ci mën a doon, moo xam seddeeg lu mu mën a doon, wala ay kuli yuy génn ba ci yaram bi, ay heure dañ lay jox ay savon yooyu sangoo, ay sa ay diw yooyu diwoo ak garab yooyu naan, mu wér ci biir, wér ci biti. Na nga amee suukar, na nga am 80 ans, na nga am 90 ans, na nga amee koo xam ne yow toog nga 10 ans dara doxul si sa wàllu sëy, boo jëlee naaru góor da ngay delluwaat sa 20 ans. Te daf lay may appétit, boo lekkee day gaaw a rees, dafay filtrer sa deret, dafay raxas sa deret bu baax. Te góor moom biir la ak deret. Bu setee rek après yow nga yëg ne da ngay nekk beneen. Ñi nga xam ne dañoo am jabet bay jeex di lu kenn xamul nu ñu mel, boo ñëwee dama lay faj ba nga wér. Waaw, man du ma teneel, dama lay faj ba nga wér. Kuy topp yaakaar na Seydina Ousmane ci TikTok bi wala ci yeneen réseaux ak yi may joxe, dugal nga xool commentaire yi. Yaakaar naa nit moom du dugg di la commentaire di waaw te defaloo ko dara. Waaw, preuve yi mu ngi fi. Te yoo xamante ni am na yoo xam ne dama koy joxe, doo ci fay dara, def ko nga dugg. Boo duggee nga tàppe nga da ngay gis Seydina Ousmane Ndiaye. Wax dëgg Yàlla loolu ñu ngi ci sant Yàlla, ndax xam-xam bi kat judduwuñ fekk ko fi, maanaam dañ judd nañ suñu maam yi, waaye dañoo góorgóorlu, Yàlla moom moo ñu ko jox. Loolu laa bëgg wax.
Alhamdulilah. Sëñ bi, li ma bëgg a waxtaanee tey moom la internet yu ñu bëri di xaar. Assane Diouf, arrestation am, naka nga ko jàngatee? Boobu ba léegi mi ngi wax, waaye am nañu génn nee nañ dëgg la Macky Sall jóge na fi, waaye jikko yi jógewuñu fi, ndax ñi lam daan def lañ daan la ñuy def kon ne def da léegi mooy jàpp di tëj.
Waaw, xam nga nag moom Yàlla ak Yàlla nag moom ni doon nañ, waaye du benn. Siis nag waxtu woo ko albatee rek mu ni du neuf, waaye du tax mu nekk neuf. Ñii duñ mos a yemook ñële, duñ benn. Sénégalais nag li ma leen wax rek mooy ñu bañ a yàkkamti, yàkkamti yàqule. Sa kër sax pour nga régler ko, pour nga defar ko, dana xaw a jël temps tuuti. Pour tabax am réew du benn fan, du ñaari fan. Dama bëgg ñuy tukki ñu wax ak ñi nga xam ne tukkiwuñ, ñu xam lan moo nekk ci biti. Wax ñi nga xamante ni mbir yi li nekk ci biti. Su fekkee ne doo tukki yu bari doo xam, waaye su fekkee ne même tukki woo, duggal nga recherche, nga xool réew yu mos a développé yépp fan lañ jaar. Yàggu dara, Singapour gi mooy réew bu gënoon a salte ci àddina. Yàggu dara, yàggu dara, léegi mooy réew bu gën a set ci àddina. Yàggu dara, ci asrini naat yi rek da ngay gis ne Turquie bokkoon na ci 20 réew yu gën a dellu ginnaaw. Léegi xoolal fi mu bokk ak position bi mu am. Boo taxawee seen aéroport, taxaw aéroport Dubaï, dugg Europe wër, Da nga xam ne liggéey rek moo wóor. Kuy defar nag da ngay mel kuy yàq. Waaye képp koo xam ne da nga jàppoon, da nga jàpp ne ña daan yëngal la daan yëngal ñee, jax-jaxal leen, attaqué leen, ñu oola si ruq jox la pet, moom mooy dox ba léegi ba tax ngay nekk di dof doflu ba dérapé, wala nga wàcc loo wax loo wërtu wax, wala nga jaar si wàllu justice ba yeneen. Su boobaa tamit loo ci góobee nga gar ko.
Kon da nga jàpp ne Assane Diouf yooyu mu daan def ci nguur gi moom lay jéem a tànte fii nii cokkaas.
Bu fekkee ne daal set na dinañ ko bàyyi, bu fekkee setu tamit dinañ ko téye.
Moom Assane Diouf.
Moom Assane Diouf, waaw.
Gis nañ Adama, comme Adama Fall tey niñ ko jàppee, placé ko mandat de dépôt 2 jours, bàyyi ko tey.
Waaw, noonu la amee ay téeméeri nit ñoo xamante ni jàpp nañ leen mandat leen dépôt, ñii ñu bàyyi wala ñii ne nangam. Man damaa gëm ne rek képp ku si set ci nguur gii nii nii, buñ ko toppee danañ la bàyyi. Képp koo xamante ni tamit setoo danañ la téye. Waaw, man loolu laa gëm, loolu laa ba may gisee leneen, parce que tamit tooguma rek di wax ci zaahir, waaye li may wax ci baatin laa ko teg, parce que damaa gis ñoom avant ma waxoon lii yëpp, ma waxoon ko. Waaye nag nit ñi dañoo yomb fàtte, te bokkuma ci ñoo xam da ngay wax ba pare toppaat ci. Waaw, li ñuy dund yëpp waxoon naa ko, dara taxutoon ma wax ko nag lu dul Yàlla ak dimbala xeet wi, ndax tey Yàlla moo ñu jox xam-xam bi, bu ñuy dee duñ ko yóbbaale, bu may ñëw andiwaale ko, bu may dee du ma ko yóbbaale, lu dul jëf ju baax wala nit ku ma aidé wala dimbale la wala tegtal la sarax, wala ma gis ne lii musiba la buy wàcc ci réew mi, ma wax ko nit ñi moytu ko, def seeni sarax mucc ci ëllëg, yiw boobu ma fekk ko sama bàmmeel. Moo ma tax di wax. Keneen koo xam ne nag leneen moo la tax di wax, demal ci loolu. Bis bu fay yi ñëwee rek nga xamante ni ña jugoon ca fajar duñ mos a yem ak ñu jugoon sa 11 heures.
Mais est-ce que Farba mystique mën na koo génne ci situation bi mu nekk?
Yàlla de ak borom xam-xam yeeg yonent sallallahu alayhi wa sallam yëpp dañuy wax ne Yàlla dafay muñaniku waaye du neenal dossier. La tazlimanna ida ma kunta muxtadiran, loolu la waykat bi wax. Wa zulmu axiruhu yatiika bi nadami tanaamu aynaaka wal mazlumu muntabihan yadu alayka wa aynullahi lam tanami. Doomu aadama dafa foor. Mystique nag boo ko xamee da ngay xam ne amul lu mënut. Waaw, man mi xam mystique maa lay wax.
Ba moins de 24 heures dossier Farba bi ñu taxaw ci Farba mystiquement.
Li ma lay xamal daal mooy ak lu mën a doon mystique su maanaam kurus amul lu mënut, ci gàttal amul lu mënut. Waaye nag ndax ñi nga jàkkaarloog ñoom dañoo toog rek di seetaan, wala am nañ mystique, wala am nañ ñaan, wala amuñ ñaan. Foofu la wax ji nekk. Waaw, foofu la wax ji nekk. Maanaam mystique moom amul lu mënut. Waaw, dama ko xam, dama ko xam. Kana xamoo tey réew mi ni mu demee nii, ak am na jamono réew ma nam waroon a demee ak nam demee ak nguur gi fi jugee, mystique moo leen ci dimbale. Waaw.
Kon nguur gi ñu mystique la.
Mystique lum mystique bu xasee ba baax, lum perte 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 perte, dana la xaw am lum la jariñee ci benn côté. Waaye nag day fekk nga jàkkaarloo koo xamante ni moom bëti neen la, wala koo xamante ni moom day tëdd rek di nelaw, wala koo xamante ni amul wéeruwaay. Te nag ki nga xamante ni dafa yaakaaree feneen wala ci ay fétiche ak yeneen ak yeneen du bokk ki nga xamante ni borom kurus lañ. Ki leen boole ñoom ñaar nag du xemoo keneen.
Déedéet.
Dégg nga li ma la wax bu baax. Waaye daal nit moom tooñ, sàcc, gis nga ci Yuusufa bi mu yebalee gaay it ba ci Binyamin pour ñu récupérer ko, de daf leen wax ne leen maa jinaa li nufsida fil ardi wa maa kunna saariqin. Maanaam gis nga réew ñaar rek moo ko mën a yàq, mooy sàcc ak fen. Ñaar yooyu bu xasee ba génn ci réew rek, réew moom day développé. Moo tax képp koo am da ngaa nekk ci am sàcc wala ci am fen, dugg fii, génn fii, dem fii, ñu mosal la fii, nga génn wax fii. Xaw ma booy chroniquer da ngay chroniquer loo xam ne dëgg la. Booy wax da ngay wax loo xamante ni dëgg la. Bu dul loolu danañ la fi téye, ngay bëgg dee, ñu jàpp la nga naan nangam ak nangam, boo génnee di toog di rëccoo, fekk ña la doon buux wala ñu lay wax si suuf ñoo ñang ca leneen. Yow yaa loi dafa garaaw, dafa sew. Yow xamoo loi, lii loo loi, jàngoo jàngaanoo lu dul toog écran yi, caméra dafa neex de. Micro yi surtout yu mujj yi, ku ko moytuwut fi nga jëm bul xam. Mu leer ñu lay TikTok naan la nangam, ñu lay oo fi naan sa émission bi neex na, tax ngay dajjitiku di wax rek di dem. Ah waa, baax na.
Classe Adama Fall gi.
Waaw, baax na. Moom daal booy wax na nga wax loo xam ne leer na, xam-xam la.
Doo sosalaate, doo nangam ak lépp loo xam ne vérité la, maanaam dëgg la, kooku amul problème, kenn du la ci andil benn jafe-jafe wala ay jafe. Waaye bu fekkee ne ñoom daal, képp koo xam ne da ngaa sàcc alalu askan wi, koo mën a doon, dañ la jàpp.
Mais Farba ak position bi mu amoon ci réew mi, dem ba daanaka ñu naan bras droit wu Macky Sall, buñ ko tëjee jamono ji wala sax bu wuy jee, lan moo ko ci nar a fekk?
Mbir yi fañ koy foogee du ñëwee foofa, te fa ñuy jàpp weesu na foofa. Ku xam sama wax nag moom laay wax ak, te lépp lu ma mës a wax teg ngeen ci bët. Du dara ci ñu ñu war a régler, moom du dara si ñu ñu war a régler.
Moom Farba Ngom.
Waaw, moom.
Am na yeneen yu des.
Waaw, moom laa la wax, du dara ci ñu ñu war a régler, te liñ soxla danañ ko am te du mujj fenn. Li ñuy ragal dañuy wala nangam nangam yëpp. Waaw, xam-xam ak bëti neen duñ bokk. Waaw, loolu lu Yàlla def la. Pare nañ ci te incha Allahu rabbi, képp koo xamante ni yaa doon def lu baax, foofu lay baaxee. Waaye képp koo xamante ni maanaam li nga nekkoon, man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Yàlla du tooñ te leeral na mbir yi démb, tey doog a ñëw. Pare na démb, tey doog a ñëw. Mbir yi mën a bëri cooy yi yàgg ak waaye dara.
Mais dama dem bay tàggu Abdou léegi, signalé ma Amadou Sall, doomu Macky Sall. Sagam Farba lañ attaqué, ñu bëri xaw a am fu ñu féete. Doomu Macky Sall buñ ko laajee lañ, buñ ko laalee, ndax ñu ngi koy laal ci mbiri foncier, ñu ngi koy laal ci mbiri koppar gu bari.
Li ma wax dafa leer.
Ba ci doomu président.
Farba ba ci président ci gàttal.
Romb nga Amadou Sall.
Waaw, ba ci président. Man du ma waxantu, waaye samay wax boo doxee tuuti rek nga ne xay nekk sëñ bi lii la doon wax. Man ku ma xam, su ma la waxee ne la maanaam déwén ci heure bii nii da ngay génn àddina, doo xaar ba déwén de. Si jour boobu noonu say bor ak say yëpp da nga ko fay taxaw di xaar. Waaw, fi may amee information ci malawul a'la la, ci xadaratul kubra la, ci diggante uzma ak wusta, kooku neexut a xàmmee. Te li ma la wax sànq rek, dafa am yoo xamante ni baatin kese du doy, waaye dafay am wilaaya, da ngay tax nga am ba dem am ilham, Yàlla connecté la direct. Mais loolu nag àndut ak tëdd di nelaw, àndut ak jubadi, àndut ak nekk ci jigéen ñi, àndut ak nekk ci wala nangam ak nangam. Maa ngi sant Yàlla ci lépp, waaye ñi ma xam ñoom xam nañ te Yàlla day pare démb, tey doog a ñëw. Lu mu pare si jaamam, yonentu dootu ñëwati. Man duma yonentu, benn jaamu Yàlla la bu Yàlla baaxal, am lum namm ci moom. Bis bu namee ci moom leneen, loolooy am. Dégg nga, yonentu bi muy dem dafa wax ne laa nabiyya ba'di, prophète dootu ñëwati, waaye al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Képp ko doon yonent yi nag, di nga faj aajo, di nga xam baatin, da nga am connexion sa diggante ak sa borom. Nga xam ne doomu aadama bu nekk dafay dund 70 000 xaala. Maanaam doomu aadama bu nekk buy juddu dana judduwaale ak 70 000. Léegi nekk nga xam ne nitu Yàlla ki dafay am 70 000 information ci waxtu wu nekk. 70 000 information yooyu dafay tolloog 70 000 malaayika yi nga xam ne dañuy wër baytul maamour. Baytul maamour mooy kaaba gi nga xam ne moo nekk si kaw asamaan, nga xam ne moo joxe fii direct. Doomu aadama bu nekk nag ci baatinam, ci zaahiram, nga xam ne moom laa la expliqué sànq ci juddug awalam ak juddug saaniyam, dafay am loolu. Maanaam dafay am 70 000 xaala. Mooy waral nga gis tey te gis nit rek mu sawar, parce que kooku maqaama boobu lay dund. Toog toog gis nit léegi-léegi mu mer, toog toog nit mu feebar, parce que tey ay xaala la, ay jëmm la. Waxtu woo ci tollee rek, xaala boobu da nga ko dund. Xaala boobu nag il faut nga maîtriser ko, xam bu baax a baax kii fu mu toll, fan la jugee, fan la jëm, fu mu toll. Mooy tax nga mën a xam ak fan ngay jaar ak moom ba lim soxla, li nekk ci moom ak lim attan nga def ko ko. Am na ñoo xam ne tey war nañoo mën a nekk ay milliardaire, te kii ki leen di ñaanal mënu leen a def sax 100 francs neer. Waaw, kon nit ñi nañ delluwaat bu baax a baax ci wàllu baatin. Buñ ko defee rek dañuy daal di am jàmm, daal di am tawfiix. Réew mi daal tawfiix ak jàmm rek, incha Allah rabbi, moom moo ci.
Looy tàggatoo sëñ?
Sant Yàlla bu baax a baax, waa julliwaat ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne daal xaalis nga bëgg kutoo kut kutoo kut, 774 ngay zikkar ci yaa latif. Kooku mooy jàpp see jaalallahu baada usrin yusran. Su fekkee ne nag, ah déedéet déedéet, kooku moom moo jàppoo mooy latif 129 buñ dawal ci jihaatu sitta. Boo ci yokkee beneen 129 rek daf lay jox 903, mooy adadu nafs.
Mooy kuto kuto kut nga bëgg xaalis léegi léegi nii.
Joni joni.
Zikkaral 774 ci yaa Latif. Su fekkee ne nag xéewal gu sax, naataange, wér, wërsëg moom nga bëgg, kayit ngay lijjante wala ay jafe-jafe bëggoo cee gis dara, lépp daal di yomb, da ngay zikkar 1161 ci yaa Latif. Kooku moo jàpp sayajaalullahu baada usrin yusran. Su fekkee ne nag maanaam koo xamante ni maanaam daa umu, daa umu, maanaam mëntu lijjante daara mu sotti, lum laal mu yàqu, maanaam day dem ba fonne moom wërsëgam dafa jeex wala dara. Su boobaa da ngay zikkar 1290. 1290 moom ngay zikkar. 1290 fois 3 moo lay jox 3874. Kooku moo jàpp allahu xalqati su sachi nuuru, nga xam ne moom la ñu tuddee Latif Chérif. Bëgguma xóotu foofu, waaye loolu na si nit ñi am. Képp ku ko def, Yàlla dana la defal tawfiq. Am na yoo xam ne nag ci baatin Yàlla duñ kenn du ko wax ci écran, waaye ñi jaxasoog ñun ñoom xam nañ bu baax a baax. Sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal réew mi Yàlla def fi tawfiq, def si jàmm. Mbébét yeeg liñ yaakaar ak yëpp Yàlla gën koo matal, mu sëñ si gàtt fan ak déggu ñaaw, musiba yeeg balaa ndog yëpp Yàlla mu sëñ si. Lépp lu ñuy bëgg mu teel ñu koo jox bu ñëwee sax, lépp lu ñuy ragal Yàlla musal ñu si. Wa ma ala rasuli illa al balaax wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Doomu aadama daal du naagu feeg Yàlla mu ngi nekk Yàlla.
Macha Allah. Sañu ñoo wax ni namoon nañu ko, ndax xam nañ ni yéen nañu ko gënoon a namm. Moo tax rek bañ leen ko indilee ñu bari sawar ci gis ko di ko gisaat bu baax. Njariñ la yor. Moo tax rek ñu bëree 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 bëri dañ naan ko bul di gëj di génn, ndax njariñ li nga yor, ku ko yor saa su ne da ngaa war di feeñ, ñuy xam ni alhamdulillah suñu borom a ngi maye ba léegi. Jaajëfal nañ ko bu baax a baax, jaajëfal soppe yi, xarit yeeg am di jàmm yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.